Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي وحبه الخالي عن الأمثال ومن قفاهم من الأجيال. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله ربي ولا أشرك به شيئا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عونك يا معين وبك نستعين، ويا رب عونا فالمعان مؤيد، وما لامرئ إن لم تعنه كفاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi ñu bàyyi xel, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñuy sant suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu jaajëfal Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu, sant suñu Boroom baax ci tawfeex gi ñu defal bañ mën a dellusiwaat di nafar dundu kenn ci magi sëriñ bi, kenn ci nit Yàlla yi, comme niñ ko baaxoo defee ci mag ñi. Tey jii nag ñu fas yéene nafar ak fàttaliku dundug jàmbaar ju jigéen ñu tudd Soxna Fatima bint Cheikh al Xadim, ñu gën koo miine ci Soxna Faatija. Ñu ngi ci ànd ak seen mbokkum taalibe Mouhamadul Bachir Mbàkke Istiqaama, moom Sëriñ Ahmadu, Sëriñ Moustapha Massamba. Mu mel ne mbokk yi, bu ñu xoolee taarixu doomu aadama, danañ gis ne ba suñ Boroom subhaanahu wa taala bindee Sayyidina Aadama, bind ca moom Sayyidatuna Hawa, mu tollanti ko fii ci àdduna. Boobu ba léegi jigéen ñaa ngi bindi histoire di saxal seen bopp ci taarixu àdduna bi. Nga xam ne jamono ju mën a toll rek, xayte gu mën a xew, civilisation bu maa doon ak jamono yi lu ñu wuute wuute, danga gis ne ay jigéen yu jàmbaare ngi. Comme ni nga xamee ne tim noonu rek la àdduna yëpp séddli ko, muy ñu baax, muy itam ñu safaanu. Alquraanu karim saxal na ay jigéen ñu bëree bëri, saxal na jigéen ñu baax ñu bëri, lu mel ne Sayyidatuna Hawa, ki nga xam ne mooy suñu ndey ñun ñëpp, wala Asiya, ne ko leen soxna Firawna, wala Ummu Musa, wala Sayyidatuna Maryam. Ñun ñëpp di ay tànneef, ndax imratu Firawna nekkoon ci ron Firawna, waaye ndéewul woon mu amul ngëm ba suñu Borom defal ko cër bi mu ko cëral. Waaye itam nekk noonu yaayi Muusa nga xam ne Yàlla tudd na ko ci Alxuraan. Wala tim mën na nekk ci beneen anam ga, ci mel ne wamraata Nuux, soxna su Nuux ga ak soxna su Luut ga, wala Irama, ñooñu nga xam ne suñu Borom mi ngi leen tudd ci Alxuraan ñoom ñëpp.
Waaye liñ ci bëgg a wax rek mooy jigéen yàgg naa marqué histoire am. Noonu nag la saxee ba ni shariatul muhammadiya, dina islam gi ñëw, islam ju maanu ji jox kenn ku nekk àqam. Ba nga xamee ne nag ca jamono ceddo yi la daan nañ fa tooñ jigéen di ko def lu jaaduwul, islam dellu si jox ko cëram. Ba bu ñëwee ci taarixul islam ak ci mbooram, dañ fa gis ay turi jigéen yu fes a fes a fes yoo xam ne kenn mënut a wax lislaam te tuddoo leen. Doy na ci sëkk wax ne ki njëkk a tuur deret, ki njëkk a tuur deretam, maanaam ki njëkk a faatu ci lislaam, jigéen la, te mooy sayyidatuna Sumayya radiyallahu taala anha. Waaye itam jigéen a taxawu diine ji ba Yàlla dëgër ko, ndax sayyidatuna Xadija, ku xam mboorum lislaam ak dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danga gis taxawaay bu rëy rëy bi nga xam ne taxawoon na ko ci wetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye itam ku xool xam mboorum lislaam te xam dara ci diine, danga dégg sayyidatuna Aïcha mi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana woon ni ngeen jëlee seen genn wàll diine ci moom. Nga xam ne lu bëree bëree bëri ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bi dundug biir këram, moom sayyidatuna Aïcha moom moo ñu ko jottali. Xam ne bu loolu moom lu bëree bëri danañ faat. Noonu la l'histoire di continuer, duñ mën a wéy te tudd ñu ki nga xam ne mooy sang jigéen ñi waa ajana di doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di Fatima. Nga xam ne tey jii ku sëtoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci moom nga jaale, radiyallahu taala anha. Moom sax mooy turandoo kii ñuy bëgg a waxtaane. Kon boo xoolee da nga gis ne jigéen yàgg naa marqué histoire am, waaye islam tim dafa ñëw boole ñëpp rek ak mbaax moom, góor ak jigéen ñëpp la ci boole woote jëm. Donte nag mën nañoo bañ a bokk ci yenn yoo xam ne leen tàqale ngir ne kenn ku nekk dafa am Yàlla bind lu mu ko bind, am yum ko jagleel. Walaysa dhakaru kal unsa, dëgg dëggi góor melul na dëgg dëgg jigéen. Waaye nag ci ndigalu Yàlla yi moom ñoo ci bokk yam. Innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati, ba laay ba jeex, fu ma tuddee ku baax ku góor tudd ku baax ku jigéen. Noonu ci la jigéen ñi di wéy di marqué l'histoire ba fi ñu agsee ci suñu royukaay bu mag a mag bi nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, muy sayida Jaaratullahi Buso. Man mi doon soxna Mariam, waaye taxawaay gu réy gi mu amoon ak diina ji mu amoon tax na bu ñu tuddee ko Jaaratullah. Moom itam l'histoire am luñ xam la, mbooram lu yaatu la. Waaye ba ci moom sax ma nga ne ma nga ca jiital waajuram soxna Asta Waalo, nga xam ne sëriñ soxna daara ju mag a mag la woon, xam ne jàngal na ñu bëree bëree bëri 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 bëri. Waaye ci noonu la wéyee ba ci njabootu sëriñ bi radiyallahu taala anhu, waa sax ba ci njabootu sëriñ soxna suñu maam Anta Sali gi bay na jàmbaar lool. Ba ñuy waxtaan ci borom daaru rek dégg ngeen jàmbaar rek nga xam ne soxna Afsa defoon na ko ca ak soxna Faati sa Jóob. Kon ay jàmbaaru jigéen yàgg na fee am, rawatina ci yoon wi. Waaye nag jàmbaar yooyu ba ñu am ba ñëwee ba ci njabootu sëriñ bi radiyallahu taala anhu, ñoom itam am na ci jigéen ñu fésal njàmbaaru jigéen ak mbaaxam ak kaweyam. Bokk na ca ñooñu nag kii ñu bëgg waxtaane tey muy soxna Faati Ja, moom mi nga xam ne mooy taawu Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Ngir waxtaane ko nag dañ wax ci yu bëree bëree bëri, dañ wax ci askanam, dañ wax ci turam, waaye dañ wax ci juddoom, dañ wax ci jàngam, dañ wax ci tarbiyoom, dañ wax ci wàccuwaay gi bi mu amoon ci sëriñ bi, dañ wax ak muriteem dëgg-dëgg, ndax murit dëgg la woon ak taalibe moom des ko jàngee ci moom. Dañ wax li mu seqoon ak i mbokkam ñu mbokkal sëriñ bi, dañ wax li mu seqoon ak mag ñi, dañ wax ci ak njabootam, waaye tim danañ ko daanelee ci ay bind yoo xam ne Mënees na koo jàngee ci ak dundam radiyallahu taala anha. Kon yooyu yëpp insha allahu tabaraka wa taala fas yéene nañ koo farañ fàcce ci biir waxtaan wi. Kon ci loolu lañuy duggee ci waxtaan wi. Comme niñ ko xamee, moom soxna Fatima mi ngi siiwe soxna Faati Ja, nga xam ne waajuram Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu moo ko tuddee Fatima mi nga xam ne mooy doomi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xam ngeen ne sëriñ bi léppam da koo dugal ci biir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam jeex ci tàkk. Mi ngi wax naan: dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu mud kaana li sanada. Nee na sama deret ak sama ñoñ ak sama lépp, samay njaboot ak lépp, dama ko jotee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme sax lépp da ko dugal ci biiram, biir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, léppam léppam. Nee nañ bu am waree am tur, Sëriñ Maamu Anta Sali moo fekk mi ngi fi, moo ko joxu tur. Kon ñu tuddee ko Sayyidatuna Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ñu bàyyi xel ne Sëriñ Tuuba amoon na juróomi Fatima, amoon na juróomi Fatima. Ndax boo demee ca xasida ga nga xam ne Sëriñ Omar Fall, doomi Sëriñ Boubacar Fall, Sëriñ Pir, def na ko di ca tawassul ci waa kër sëriñ bi ak seeni waajur, wala nga dem ci xasida Sëriñ Musaa Ka gi muy tuddee waa kër sëriñ bi, dañuy gis ne am na juróomi Fatima yu am. Sëriñ Omar Fall dane: tawassulil yawma bi xaadimi nabi wa ahli baytihi dawi taqarrubi. Tey ji maa ngi tawassul ci waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci waa kër liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ci waa kër ak ci waa këram moom liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom, ñi nga xam ne ñoo am ak jege. Kam njëkk a tudd daan ne: li ummina jatuure min xutbil wara fatimatun radiya anhu dul wara. Waaw, nee na soxna Jature am na fa ku ñuy wax soxna Fatima, moom mooy soxna Faati Ja yi ñuy waxtaane. Waaye tim boo demee ci ndeyu Sëriñ Fallu, moom itam am na Fatima: li ummina Xawa Maryam Fadilu Fatimatun minhu lahu lfadail. Kon moom itam am na Fatima. Waaye itam soxna Pend Buye moom itam amoon na Fatima. Moo tax mu naan: fa Pend Buye qad xawat min al xadim Fatimatun alayhi ridwanul qadim. Waaye itam boo demee ci soxna Faati Jaxat Silla, moom itam amoon naa Fatima. Moo tax naan: li ummina yaa saaxi Faati Jaxate Silla anil ni rabbi xayra bahjati Fatimatun min xayri sharqin wasanat xayra malaadin wa muaynin multaxat. Kon tim soxna Faati Jaxate tim amoon na beneen Fatima. Waaye tim soxna Faati bint Madun Samba moom itam amoon na Fatima: Fatimatun bintu Madun Samba laha Fatimatun la tunkiran nafaan laha. Kon juróomi Fatima nga noonu yoo xam ne ñëpp ci njabootu sëriñ bi la. Loolu nag di feddali bëgg gi mu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak see gi mu see ci moom. Soxna Faati Ja nag boo seetloo ñu koy woo dañuy wax soxna Faati Ja. Jegoo ko nag li koy indi mooy turu waajuram bu jigéen bi. Turu waajur mooy soxna Ja Ture, danañ ci ñëw sax incha allah. Kon loolooy aw turam, soxna Fatimatu Mbàkke, gën ko siiwee ci soxna Faati Ja. Bu nekkee askanam, Moom Yàlla wàcce waajal na ko askan yu baax, ndax ci diggante Mbàkke ak waa Lappe la bokk, waaye bokk ci Mbàkke ñaari yoon sax. Bu nekkee waajuram bu góor moom kenn dootu ko xamle, ndax moo tax ñuy xamle ku ñuy xamle fii, muy Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, nga xam ne moom mooy taawu sëriñ bi, mooy moo mag ci njaboot sëriñ bi, muy góor muy jigéen. Sëriñ Tuubaa nag moom xamees na ko bu baax, doomi Sëriñ Maam Anta Sali, moom Sëriñ Maam Balla, moom Sëriñ Maam Maaram. Sëriñ Tuubaa mu baax mi nga xam ne tey ku ñuy waxtaane rek moo tax, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo yombal ak jaamu Yàlla, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo xàll yoon lislaam, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo yeesal diine ji, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne luy xéewal tey moo liggéey ba mu jàpp ne, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo sonn lool ngir ñëpp jëriñu, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ñu muccal ci lépp luy ay, moo ñu muccal ci lor, moo ñu teg ci yoonu njub, moo ñu warale suñu boroom, te ci moo ñu sagal, moo ñu jegal, moo ñu defaral loo xam ne kenn mënu ko ci ñun. Sëriñ Tuubaa moom radiyallahu taala anhu ku doy sëkk la, doyloo sëkk walis jóge taarif, moom ñëpp xam nañ ko, mooy suñu sëriñ bu baax boobu rek radiyallahu taala anhu, yal nañu ko Yàlla fayal. Kooku mooy waajuru Soxna Faati Ja. Bu nekkee ndeyam nag Soxna Faati Ja ñu tuddoon Soxna Ja Ture. Soxna Ja Ture moom mi ngi bokkoon ci waa Lappe. Lappe nag boo ko tuddee sa xel dana dem ci li Cheikh Mamadou Bachir moom Sëriñ Tuubaa tudd ci Minanul Baaqil Xadiim, ne Sëriñ Tuubaa dafa nettali laan ne ba mu nekkee ci daara yi si Maam Anta Sali di jàngkat, amul kenn koo xam ne daan na jéem a rawanteeg moom ci xër ci jàng, amul kenn koo xam ne tolloo woon nag moom pëstéef ci am yitte ci jàng gi ak sàkku xam-xam. Xanaa loolu benn waay rek joo xam ne mi ngi tuddoon Maam Balla, Sëriñ Balla, nga xam ne moom ci waa Lappe la bokk, Balla Maam Touré wala Sëriñ Maam Balla Touré, nga xam ne ci waa Lappe la bokk. Moom sëriñ bi nee na ku amoon yitte la ci jàng, waaye nag dama ko ëppoon tawféex ci gën koo tar ci sàmm. Sëriñ bi nee dama ko gënoon sàmm, amoon na yitte jàng comme man, waaye nag dama ko gënoon sàmm, maanaam di gën a xër ci ndigal yi, gën a daw mbooleem loolu noonu. Waaye nee na Sëriñ Tuubaa moom ci baaxu Sëriñ Maam Balla moomu, ci mbaaxam daan na ma roy, waaw, nee daan na ko roy ci loolu ko sëriñ bi ëppalee. Kon kooku ku baax la. Te nag moom mën nañ koo tegtaloo nag ci askanu Lappe, ndax waaye dafa waxoon ne ida daa aslul mar'i anka fa fi'luhu dalilun ala al asli alladi huwa ghaibun. Saa soo cosaan nit réeree rek dama gëstu askanam, ndax askanam googu danaa tegtal danga xam ne moo la réer ci cosaanam. Maanaam saa soo cosaanu nit ki réeree dama gëstu ay jëfam. Waaw, loolu laa bëgg wax, dama gëstu ay jëfam, ndax jëfam yooyu dana tegtal li askanam taamu ak tim kan mooy askanam. Kon foofu la bokk, foofu la waajuram bu jigéen bokk ci néeg baayam. Waaye waajuram bu jigéen dafa bokk ci Mbàkke, ndax Soxna Jaa Ture doomi Soxna Faati Balla Soxra la, doomi Soxna Faati Balla Soxra. Soxna Faati Balla Soxra moom sëñ Maam Maram ko jur, sëñ ma Balla ko jur laa bëgg a wax, Maam Balla Maam Maram. Kon nga yëg ne waajuru Soxna Faati, waajuru Soxna Ja Ture bàjjan la ci sëriñ bu mag bi, ndax Soxna Faati Balla Soxra mii moom sëñ Maam Anta Sali mi waajur Sëriñ Tuubaa ñoo bokk benn baay, muy Maam Balla. Kon nga yëg ne Soxna Faati Ja Sëriñ Tuubaa baayam la, waaye tamit nijaayam la, ndax ndayam di Soxna Ja Ture Doomu bàjjan la ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Kon moom dafa bokk ak sëriñ bi ñaari yoon, bokk na ak moom di doomam, waaye tim ndeyam tim daa bokk ak sëriñ bi, sëriñ bi nijaayam. Sëñ soxna Faati Bala Soxra moomu nag amoon na yeneen i njaboot yu bokkut ak soxna Ja Ture, ñoo xam ne ñoom ay nijaay lañu doon ak ay tànta wala ay yaay ci soxna Ja, ci soxna Ja Ture. Ñooñu itam ginnaaw tudd nañ ko, tudd leen dana am solo ngir ñu xam mbokk ki ñuy waxtaanal baax a baax, muy soxna Faat Ja. Ñooñu nag ñooy sëriñ Ahmadou Khadi Mbàkke ak soxna Mariam Faati Mbàkke ak Sayyidatu Burikan Mbàkke, moom mi nga xam ne moo jur sëriñ Maamun, moom sëriñ Maam Cheikh Anta radiyallahu taala anhu. Kon nga yëg ne sëriñ Modou Maamun mu sëriñ Maam Cheikh Anta doomu ndeyu soxna Faat Ja mii ñu waxtaanee la sax, sëriñ Musaa Ka radiyallahu taala anhu tudd na ko ci way wa. Soxna Bousso Dia moomu nag mat naa taxaw tuuti, ndax moom dañ ko joxoon sëriñ Mor Soxna mi nga xam ne mooy taawu sëriñ ma Moor moom soxna Jaara, gën a siiwee sëriñ Maam Mor Jaara. Mu am ca ci ay góor sëriñ Bachir Moor, sëriñ Maam Mor Pakala, sëriñ Baara ak sëriñ Moodu. Ñii nii la am. Ñoom ñii nag ñooy njabootu soxna Faat Ja, ba ñooy taxaw ab taxawaayam, waaye fi ñooy koy dond. Loolu nag la ko waral mooy nga soxna Faat Ja dafa laaj mbiram Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci ndax dana fi am bant wala déet. Nee na sëriñ bi laaj ko boroomam, mu xamal ko ne moom kat Yàlla bindul doom ju jóge ci moom, moom soxna Faat Ja radiyallahu taala anha. Waaye mu jox ko ndigal nag mu def njabootu rakkam ji di soxna Bousso Dia ak njaboot. Moo tax sax soxna si laata mu fi jógee seetloo na ko mag ñi ñu fi nekkoon, di mel ne ñoom sëñ Mbàkke Bousso, ba ñëpp xamoon ne moom mii ñii ñoo koy wuutu. Xanaa ba tey jii ñooy taxaw ab taxawaayam, ñooy taxawu màggal gi ñu koy defal, waaye tamit ñooy taxaw di jëmbal kër soxna Faat Ja. Ginnaaw ba ñu xamee ak mbokkam moom soxna Faat Ja ak askanam ak càllaleem, dañuy wax ci ak gane àddunaam. Soxna Faat Ja nee nañ mi ngi gane àdduna Mbàkke Kajoor. Loolu nag dañ ci taxaw ab diir, ndax ñu gën a bëri dañ ne Mbàkke Kajoor la gane àdduna, dinaa ci ñëw ci leeral, waaye lu mën a am ci wàllu Kajoor googu la, ndax dafa am ñeneen ñu wax Pataar, dinañ ci ñëw insha Allah. Li waral mu nekkee Kajoor nag mooy di dafa am kenn ci donge Cheikh Omar Fouti yi ñuy wax Maba Jaxu Ba, moom daa doon xeex ak yéefar yi ak ceddo yi fi nekkoon ba am ci ñoom ndam lu kawe kawe. Ba mu ko defee nag mu ragal ne jullit ñi bu leen bàyyee ceddo yi danañ dal seen kaw ngir fayu ci moom li ñu leen def. Mu daal di wër màng jullit ñëpp diggante Kajoor ak Bawal, Saalum, ñëpp ñëw dajale Saalum foofu mu nekkoon ngir di jihaati lislaam ak tim ngir mën a aar jullit ñi la ci jublu woon. Ku amoon pastéef la, waaye Sëñ Bachir nee na doonte xam-xam baa xawoon néew, waaye nag ku amoon pastéef la, ndax bu ñu ko jàjjee ku daan jàjji ko la. Bañ dajee foofu nag, foofu moom ci la borom xam-xam yëpp xamante, kenn ku nekk xam yaay kan. Foofu nag Lat Joor Fekk waa Kajoor bàyyi woon ko ba mu ñàkk nguur ga, ba mu ñëwee ma ñëw Saalum, waaw, tuub si ci Sëriñ Maba Jaxu Ba. Sa xaadir ñu ngi koy tooñ naan asaadiqun fi daawi diine Lat Joor am innama hammuhu fi daaka Kajoor. Moom Lat Joor moom tuubam gi ndax dëgg la ci moom wala moom daa bëgg am nguuru Kajoor gi rek. Waaye sax day mel ne mujj na ko saxal ci beneen xasida nag, bushra laqad saada diinullahi Lat Joor. Waaw, kon ba mu fa nekkee Lat Joor moom ba waa Kajoor woolu war ko nag ngir mu wala falu, fekk jotoon naa xamante Sëñ Maam Anta Sali, gisoon na xam-xam bi, gisoon na maanu gi ak ragal Yàlla gi, mu sàkku ci moom mu gunge ko Kajoor ngir di ko taxawu ci diina ji ak li nga xam ne moom la ko suñu boroom sant ak di àtte. Sëñ Maam Anta Sali nangul ko loolu ngir war gi war ci borom xam-xam mu laabiire nit ñi ak teg leen ci yoon, xamal leen li ñu war a xam. Waaye nag tegal ko ci benn charte, dana ko nag moom day nitu daara, ab jàngalekat la, te daara mënut a nekk ci biir taax ak jaxasoo. Lat Joor nangul ko loolu, xam ne ba mu àggee fu mu sanci, Sëñ Maam Anta Sali day sanci ci wet ga. Moo tax ba Lat Joor nekkee kër Amadou Yàlla, ci la Sëñ Maam Anta Sali sancoon Pataar nekk fa. Waaye ginnaaw ba mu tuxoo nag, Lat Joor ba mu tuxoo dem Sukkeer, ci la Sëñ Maam Anta Sali sanc, ci la Sëñ Maam Anta Sali sanc Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor googu am na ñu naan fa la soxna si gane àdduna. Wuute gi li ko waral mooy kañ la soxna si gane àdduna, ndax ñu bëree bëri ñu nettali dañuy wax ne 1878 la gane àdduna. Te 1878 booy xool ci atum gàddaay gi day tolloog 1295. Bu tolluwut ak moom rek, xanaa kay semaine ba mujj ca 1878 mooy tolloog 1296. Waaye kon loolu rek ñaari at yooyu ñoo bokk, 1878 ak 1295. Nga bàyyi xel bu baax li may wax. Te ñaar yëpp nag boo ci mën a wax, boo nee 1296 gis ne 1878 mujj ga la mujj ci décembre ga dafa dugg ci 1296 ci atum gàddaay gi, ak nga wax ne 1295 la gën a àdduna ci atum gàddaay gi, ñaar yëpp day am jafe-jafe ci taarix. Ngir lan? Ngir bu ñu xoolee li Irwaa Nadim dafa wax ne sëñ Mamoor Anta Sali moom Mbàkke Kajoor 2 at la fa sax, daal di wàccu liggéey ci atum 1300. Yaa ngi bàyyi xel baax at yi, dëppoog décembre 1882. Kon su boobaa deesul mën a wax ne sëñ Mbàkke soxna Fajja dafa juddoo Mbàkke Kajoor, ndax bu ñu xoolee ne ginnaaw lu juddoo Mbàkke Kajoor te sëñ Maam Anta Sali moom 2 at la sax Mbàkke Kajoor te 1300 la faatu, kon day mel ne 1298 rek wala mu tolloog 1880 rek ci la ñëw Mbàkke Kajoor. Kon su boobaa loolu du mën a nekk, du mën a juddoo Mbàkke Kajoor. Waaye bu ñu xoolee li Irwaa Nadim, li Minanul Baaxi wax ne moom kat Sëñ Maam Anta Sali mi ngi faatu 1299, loolu di tolloog 1881. Su boobaa mooy gën a xaw a yenu maanaa tuuti sax. Te sax jàpp wax ji sëñ Minan wax ci faatu sëñ Maam Anta Sali, yaakaar naa mooy gën a xaw a dal xel tuuti ci nun, ci suñu nattale. Ndax boo seetloo ñoom ñaar ñëpp, sëñ Irwaa Nadim ak Minanul Baaxi Xadim, ñoom ñaar ñëpp nga xam ne ay delluwaay lañ wér ci yoon wi, dëppoo nañ ci ne sëñ Maam Anta Sali mi ngi faatu bisu talaata, kee guddi talaata la wax, kee wax bisu talaata, kon ñoo bokk loolu lu ñu wax. Dëppoo nañ ci weer wi ne ñoom ñaar ñëpp weeru gàmmu la, weeru tamxarit la, mooy muharram. Mais dañoo wut ci at bi, kii daa wax 1300, kii wax 1299, comme benn at rek dox seen diggante ci wuute gi. Waaye nag boo xoolee tey ci application yu bees yi, nga xool bisub talaata ca 29 muharram gi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bachir moom la wax, 29 muharram, Da ngay gis ne day tolloo bisu talaata googu nga xam ne ñoo ñëpp wax nañ ko. Kon su da ngay mel ne taarix boobu mënees na ko jàpp baax baax li Minanul Baaqil Qadiim wax. Kon nag buñ ci doxee gis na Sëñ Maam Anta Sali 2 at la sax Mbàkke Kajoor, ba tey du jafe-jafe dana am, ndax kon su boobaa demee 1299 la faatu, waaye nag 1297 la ñëw Mbàkke Kajoor. Ba tey tamit du àgg ci 1296 bay àgg ci 1295 ba ñu mën a wax ne Soxna Faty fa la gane àdduna. Waaye lu mën a am rek moom mooy gën a jege. Kon tim moom daal xam naa ne ba ma boolee ñaari at yëpp daal xam naa li gën a jege ak boolee li Sëñ Musaa Ka wax. Sëñ Musaa Ka dane moom nettali Sëñ Mbàkke Anta ba noppi nee na ci at moom faatu ci la Sëñ Maam Anta Sali tuxoo Pataar dem Mbàkke Kajoor, te ci booba lañ jox sëriñ mag bi Soxna Jaara Ture mi waajur sëriñ mi waajur Soxna Faty. Kon boo sukkandikoo ci wax yooyu amaana li gën a jege maanaa daal mooy Soxna Faty bu ñu waxee 1878 day xaw a sori lool, ndax nettali 1879 ca mujj ga daal mu tolloog 1297 ci gàddaay gi, amaana mooy gën a xaw a yanu maanaa tuuti ci buñ boolee diggante li Irwa wax ci ñaari at yi mu sax ca Mbàkke, li si Maam Anta Sali sax ca Mbàkke Kajoor, boole ko li Minanul Baaqil Qadiim wax ci faaru Sëñ Maam Anta Sali te mu sax lool, boole ko li Sëñ Musaa Ka wax ci kañ lañ tuxu, loolu daal kon dangay mën a wax 1879 amaana mooy gën a xaw a jege. Ndax loolu nag dana wuute lu bari bari ci li waxtaankat yi siiw yi wax, waaye daal boo ñu defee ay gëstu nattale ko daal loolu mooy gën a dal sama xel ak di ak 1297 ci gàddaay gi. Kon moom mën nañoo lëggal ne bu nekkee wax loolu am na kon ne Mbàkke Kajoor la gane àdduna, waaye Pataar moom day mel ne dàqu na ne gëneewu fa àdduna moom, ndax Sëñ Musaa Ka ci li mu saxal ne at ma Sëñ Mbàkke Anta faatoo bañ joxe Soxna Jaara Ture sëriñ mag bi ci lañ jógee Pataar. Kon foofu moom mën naa dàqu ne mais gëneewu fa àdduna, waaye kon léegi ban at la? Kon nag su boobaa il faut ñu jegeel at yi sanc Mbàkke Kajoor gi ak at yi gane àdduna Soxna Faty mii ñuy waxtaane radiyallahu taala anha. Kon ci loolu dañuy xam dat bi mu gane àdduna ak ci lënt lënt yi ci am, waaye yooyu yëpp nag amul solo. Lu ci mën a am solo rek mooy moom mooy taawu sëriñu mag bi radiyallahu taala anha. Ba mu ganee àdduna tim sëriñ Maam Mor Anta Sali nañ moo ko tudd comme niñ ko waxee woon ci ginnaaw, sëriñ bi tuddee ko Fatimata bint Rasul comme niñ ko waxee woon ci ginnaaw. Soxna Faty ba mu gënee àdduna nekk ci yoxoy sëriñ bi, booba nag xam nga fekk na sëriñ bi Tuubaa radiyallahu taala anhu wooteegul yoon wi, kon booba sëriñ bi dana gën a am ak yaatu ci jonjog moom. Mu màggee ci kanamu sëriñ bi ci ay yoxoom, waaye itam ci yoxoy maamam sëriñ Maam Anta Sali. Ba nee nañ sax sëriñ Maam Anta Sali radiyallahu taala anhu moom moo ko feral, mooy li ñuy wax wàccee. Nee nañ sëriñ mag bi radiyallahu taala anhu daan na ko wax naan, bu daan wax naan Soxna Faty dafa daan wax naan baa doo fàtte sa maam, moom de moo la feral. Kon noonu la màggee ci kanamu sëriñ bi. Ba mu demee nag ba toll ci jàng, Sëriñ Tuubaa nag sóob ko ci jàng. Loolu ñu xam ne sëriñ bi xàmmelu woon ci jàng góor ak jigéen, ñépp la jàpp ñoo war a jàng. Loolu bokk na ci li koy firndeel lettre boobu mu yónnee woon sëriñ Maam Cerno, ginnaaw ba mu ko nuyoo sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daan ne lettre bi maa ngi ko jëmee ci murit bu dëggal bi ak sama mbokk mi ma yéem, di nuyoo gu mat sëkk ak teraanga gu daj képp. Hada wa innahu ila al muridi sadiq wal axi raiq salaamun taamun wa ikraamun aamun. Daane li waral nuyoo bii nag mooy nga xam ne maa ngi ci jàmm bu baax a baax, waaye nag maa ngi lay digal ngeen góorgóorlu ci jàng ak jàngale ak góorgóorlu ci jàkk ji, waaye maa ngi lay digal ci ngeen góorgóorlu ci jàng. Maa ngi digal jigéen ñi ñu góorgóorlu ci jàng. Waaw, man maa ngi digal jigéen ñi ñu góorgóorlu ci jàng. Gis nga, maa ngi digal jigéen ñi wa amuru nisaa bil ijtihaadi fil qiraati Ci jàng, wa fi salaati, ak ci ñu fonk julli, wa fi juluus fi buyutihinna, maa ngi digal jigéen ñi tim ñu toog ci seeni kër. Kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, jaamu Yàlla ak mbaax xàmmewu ci woon góor ak jigéen. Moo tax ba soxna Fajja tollee ci jàng, moom moo ko dalal boppam, nee nañ moo ko jàngal boppam, comme ni ko sëñ Moussa Ka waxee ne moo ko jàngal alxuraan ba mokkal, mu jàngal ko xam-xam ba mu xam xabla ak baada, maanaam moo xam mbooleem li ati fiq yi rek la jublu, amaana ci yi ñu war a xam ci sharia ak li ñu war a xam ci faratay nit ki. Kon sëñ bi li mu ko njëkk a waajalee mooy ak jàng ak ku xam, ndax Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daa bokk ci ab yaram. Boo seetloo li muy njëkk a xintewoo ci gone gi mooy na mokkal alxuraan, bu noppee mu teg ci xam-xam. Loolu ci jumtukaay yar sëriñ bi yi gën a fës la bokk. Soxna Fajja moomu nag ba mu jàngee noonu ci la xam li mu war a xam, ndax lettre ji mu doon bind tegtale na xam-xam bi nga xam ne am na ko, ndax ci làmmiñu yaaram, làmmiñu arab la koy bind, te bind ko bind woo xam ne koo gis tim da nga xam ne ah kii kat yër na dara ba alliwaam sori. Waaye ne da doonoon ko bëgg xam-xam moom, ne ko nit xam-xam doon ko dund, ndax doon dund xam-xam googu moo taxoon moom demee ba nekk mag sax daan na dem ci sëñ ma dem mu siiw moomu mu jaareem, daan jàng ci moom ngir yokk xam-xamam. Waaye boobu am na bindu taalibe gu amul solo gu ci am ak mag ñi niñ bëggee woon Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, xam ne lu taq ci sëriñ bi rek moom duñ ci am sago. Si sëñ ma dem bu soxna Fajja masaana ñëw da koy teg ci kaw, toog ci suuf di ko jàngal. Nee na moom gisul xam-xam bi, gisul dara, waaye nag Sëñ Tuubaa rek la gis. Moom gisul xam-xam bi, gisul dara, waaye Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu rek la gis. Nga xam ne ñoom amuñu benn cëru bakkan bu ñuy sàmm ak ci lu ñu mel. Kon noonu la xam loolu li mu war a xam. Soxna Fajja bokkoon ci mag ñi, maanaam mag ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo jonjoog ñoom yar leen, ndax moom xam nga ne yoonu murit ci kanamam la gën a àdduna, maanaam wooteeb sëriñ bi ci kanamam la feeñee, ndax gane na àdduna ba noppi. Moom Sëñ Maam Sali ko feeral, te Sëñ Maam Sali bana ko fi ba Sëñ Lamin Jóob Dagana nee na ginnaaw Sëñ Maam Sali, sëriñ bi toog na at ak lu topp nekk ci lam nekkoon, doog woote yoon wi. Kon moom ba ñuy woote yoon wi fekk na mu dëgër, ndax boo nee 1883 wala assasine wala sasin ci boo ci saxal rek da yëg ne kon boobu fekk na soxna Fajja tàmbale ràññee bu baax a baax. Sëñ bi yitteewul ko waxam te taqoo ko, ni mu nekkee Mbàkke Kajoor ba ni mu fi jógee dem Mbàkke Bawal ci assasine, ba ni mu fi mooy 1301, ba ni mu fi jógee dem Mbàkke dem Daaru Salaam ci Dasasine 1304, ba ni mu fi jógee sanc Tuubaa ci Wasasin 1306. Yooyu yëpp ci gàtt maa ngi wax nag ci atum gàddaay gi. Yooyu yëpp nag boo ko toppee da ngay gis ne sëriñ soxna Fajja ku takkoo na sëriñ bi la radiyallahu taala anhu. Sëriñ bi daan ko tarbiya ni ñuy tarbiya góor ñi, ndaxte xam nga tarbiya sëriñ bi am na lu ca suñ la wax loolu jóg rek ci waaw na ci diggante tudd Yàlla ak julli ak maanaam liggéey bu dul dakk. Waaye tim sëriñ Alxaaji sëriñ Buso Ilimaan nettali na ko, toxalee ko ci sëriñ Afe ci nan daan tarbiyewoo ci diggante jàng ak yëkkati xasida yi ak tudd Yàlla ak liggéey ak di ànd ak sëriñ bi dem ci jàkk ji julli ji ak nañ ko daan defee lépp, nekk li mu am solo. Waaye loolu nga diggee ji metti gu tarbiya ga metti woon, waaye nag tarbiya gu kawe la woon. Nga xam ne sëriñ Afe day nettali ne maanaam ñoom ku Suñu maanaam ku daan mas a nekk ci ñoom ci biir seen biir ab diir bu gàtt dangay yéeg ba set wicc, ba sëñ bi dañ daan di tere ñu wax ñoom mag ñi, ndax dañ daan gaaw a yéeg àgg ci Yàlla àgg bu gaaw, àgg ba dootuñu yor ay melokaani nit, waaye daanaka ay malaaka la ñu mujjee doon ci mbaax, wala sax jégg dee, ndax doomu aadama moom mën naa baax ba raw malaaka. Loolu li muy feeñee mooy nee nañ bu kenn masaana jugee ci ñoom, wala bu kenn masaana jugee faneen ñëw ci ñoom, nga xam ne bokkul ci ñoom, maanaam day mel ne duñ gis kuñ miin ngir wuute gi ñuy wuute. Kon noonu leen sëñ bi doon yaree. Noonu fàjjeem yi nag kenn la woon ci ñooñu. Moom sax daan na ko nettali boppam naan Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu yar gi mu naan yar, nga xam ne bokk nañu daan fexe ba not seen bakkan ba duñ bëgg lekk di xiif. Nee na moom Sëñ Tuubaa li leen daan jox mooy ngëbu dugub wala ngëbu pepp ay wax, mën naa nekk nag dugub saaño, mën naa nekk bësi, nga xam ne moo doon daan jëfandikoo ak kubéeru satlam ndox. Te buñ koo jëfandikoo bala ñoo jëfandikoo waat dara, waxtu wa daa dellusiwaat bis boobu, waxtu wa bañ ko jëfandikoo ci bis boobu daal dafa dellusiwaat ci beneen bis bi. Nee ba jamono neex sax ci la doo ko doon ngëbu baraay. Kon loolu mu nekkoon lu kéemaane te daw yaram, waaye nag di yar bu am solo boo xam ne Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala moo ci doon yar bakkan yi. Moo sax day nettali ne bu léegi sëriñ bi masaan a jox, léeg-léeg sëriñ bi day toog bañ jëfandikoo ko ba noppi, ba ngëbu pepp boobu bañ jëfandikoo ko ba noppi mu doog a dem. Waaye léeg-léeg mu jox leen ko dem. Nee na bu leen ko joxee dem nag moom, yenn magu taalibe yi nga xam ne am ci jikkoy dogga ndax xiif gi méttoo na lool, dañ naan taxaw ci sàkket bi di yër, nga ne bu leen sëñ bi joxee ba dem rek ñoom ñoo ñëw nangu si ko ci ñoom. Ndeysaan, nga xam ne noonu lañ cee daal di toll. Kon nga gis ne moom dafa am tawfeex ci sëriñ bi, fekkee njëlbeenu woote gi ba ci mujjantal gi, ndax yoon bi ci kanamam la gën a àdduna, waaye itam noonu la fi nekkee ba sëñ mag bi fii la ko bàyyi, ba sax moom gudd na fan lool ba ci jamono yi sëñ Abdou Lahad ci la doog a wàccu liggéey. Waaye nag loolu mu profité ci bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax jonjo ñàkk waajuram bu baax a baax, bu waajuram dondalee ko ay jikko yu bëree bëri yoo xam ne dana feeñ incha allah ci bind yi ñuy waxtaane ci kanam ak ci tomb yi ñuy waxtaane ci kanam. Kon daal ak tarbiya woom mi ngoog te musa tàqalikoog sëriñ bi, loolu dana feeñ ci kanam. Waaye itam naki noonu ak jàngam mi ngoog, nekkoon ku yittewoo xam-xam, waaye nekkoon tamit ku doon jëfe xam-xamam.